Dal leen ak jàmm. Vidéo tay bi dafay àdduwaat tamit jëm si xaalisu Qatar bi nga xam ne nag ñu ngi koy jiiñ ki di Ousmane Sonko. Xaalisu Qatar bi nga xam ne wax nañ ko ne nag ma ngay tuuru fële sa Touba wala Sénégal, ngir nag daat koy jox murid yi nag ngir ñu baab leen pour ñu wooteel kii di Ousmane Sonko, wala ñoom murid yi comme maanaam campagnal ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko si candidature am gi nga xam ne war na koo nekk te mu am ay jafe-jafe jamono ji. Vidéo bi nag si loolu lay àddu, di leen ñaan ngeen teewlu ko, am na solo révélation yi si nekk ak li nga xam ne daal rax na si mbir mu ni mel, mu nekk mbir mu doy waar.
Article bi daf ne: l'argent du Qatar, principal bailleur des fonds des frères, mooy xaalisu Qatar inonde le Sénégal, mu ngi tuuru ci Sénégal pour convaincre les mourides de soutenir Ousmane Sonko, pour ñu baab mourides yi ñu voteel Ousmane Sonko, souligne un diplomate marocain. Mu ne benn diplomate marocain moo ko wax, alors que plusieurs sources françaises susurrent même l'analyse de la politique au Sénégal, ainsi de suite. Loolu la wax. Article li mu wax ngi nii, leer nañ, article baa ngi nii. Donc kuy wax article bi waxul waxu Ousmane Sonko, murid yi la jàpp di leen takkal, di leen sosal, jaaree ko ci Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck. Bu nekkee nag yow Bah Diakhaté ak yow ak Bah Diakhaté da ngeen ci bëgg a dugg, mu ngi noonu, mais wax leen ak murid yi rek. Article bi loolu la wax, mu ngi nii, ñun ñëpp a dégg tubaab.
Adama, siyaar naa la. Adama, lii de bu fekkee am na, xam naa war nañoo seetaat ni ñan lañ dénk suñu réew mi. Pour man, 12 milliards naka la mën a duggee si réew mi? 12 milliards ñu indee ko si réew mi, ñu toog di ko dégg si ay marocain ak ay chinois, ak temps bi mu jël yëpp, ñu naan dégg nañ ko si chinois bi, dégg nañ ko si marocain bi. Man daal loolu daf ma jaaxal.
Xam nga lii dafa metti, doy waar. Xoolal ñi accusation yi leen accusé woon: acte et manœuvre et de nature à compromettre la sécurité publique ou à occasionner des troubles politiques graves ou à enfreindre les lois. Imagine accusation yu grave yi ni ñu teg sa bopp ba pare teg téye la 9 mois de prison, génn la, bàyyi la, relaxé la, ne la defoo dara. Ñi nekk di bëri wax yëpp di wax Pastef fa taal Auchan, Pastef fa taal lii, Pastef fa taal lale. Wax leen ma benn militant Pastef boo xam ne nii arrêté nañ ko pour taal, condamné ko. Wax leen ma rek kenn kenn boobu ba léegi, ne leen ma diw militant Pastef la, arrêté nañ ko pour ay taal, jugé nañ ko, condamné ko. Amul, amul. De l'autre côté, ñaata nit ñoo bokk ci état ñoo xam ne ni mën nañ leen lim na jël nañ fetal rey? Ñaata ñaata moor ñoo fi am boobu ak léegi? Qu'on se dise la vérité, qu'on se dise la vérité. Barthélémy Dias mii ñu ne day dajeek Macky Sall par guddi kër Amadou Sall di waxtaan, dafa rey Ndiaga Diouf, pistolam la jël na ko tuy mu dee. Mi ngi di taxawal di dem chaque jour pare di waxtaan, parce que léegi bokk na ci ñoom. Amadou, maa ngi lay ziar. Te plus grave encore, ci conférence de presse, procureur boobu baaxum waxoon na ne affaire assassinat Ousmane Sonko bi ci lañ arrêté Yargassi di ko ci topp. Kon nangu woon na ne Ousmane Sonko dañ ko bëggoon assassiné foofu. Ousmane Sonko génn na Yargassi def ma dara. Ñoom tey jii bàyyi na Yargassi, donc ça veut dire que nangu nañ ne Yargassi jéemu doon assassiné Ousmane Sonko. Léegi kan moo ko doon jéem assassiné? Loolu dañ koy bàyyi noonu, fàtte ko mu jeex. Xoolal Mampaate ñëw jàpp bërëbu liggéeyekaayam, yàq ko, tas, jaxase, def lu ko neex, dem yoonam, dem seen yoon. Tëj nañ ko tey jii, bàyyi nañ ko, ne nañ ko defoo dara ci ay accusation yu hyper grave nag. Te il pense que ni àq yii nii ñu ameel nit ñi dañ da leen di jig nii quoi. Non, c'est pas possible.
Waaw, ñun des sëñ Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaw, xam naa coowal 20 milliards de dollars yi moom, chaque jour yéen a ngi ut lu leen ci génne, yéen waa Pastef. Waaw, beneen bi da ngeen cee bëgg a faqal murit, parce que maa ngi dégg nga ne am na xaalis bu jógee Qatar jëm si murit ji ngir ñu jàppale Ousmane Sonko ci élection yi. Léegi nga ne murit yi la taqal. Waaw, loolu de buñ ko déggee protection lay doon ci murit yi.
Comme que luñ bëgg la, newut dafa newuñu def, dañ koo def, newuñu dafa am. Loolu kon kenn du ci taqal murid yi. Maanaam mën nañoo jël seeni matuwaay ba nga xamante ne bii ku ci mel ni man tey, bu xaalis ñëwoon ci man tey jii bëgg a dem ci jàppale ñi nga xamante ne bii ñooy waa Pastef, ma xam ne ci xaalis boobu la, ba tax duma ci taq, duma ca laale. Protection lay doon kon ci man ak mbooleem ku nga xamante ne bii gise na ko noonu. Beneen bi si desaat tey, ma joxaat la misaal, comme que moom cité wut mouridisme, cité wut ci kenn, ndax mouridisme la wax rek. Waaw, mun na jaar ci murid yépp, te Ousmane Sonko mii njiital Pastef murid la. Xanaa doone ma du murid, murid la, moo ko wax. Am sëriñ du sant Mbàkke di murid, Cheikh Thioro Mbàkke sant Mbàkke di murid, bokk ci waa Pastef. Ba léegi bu ko waxee da leen a taqal yéen, parce que yéen la tudd ba pare waxuk jàppandal ci yéen, ba pare tudd murid. Ñi nga xamante ne bii ñoo nekk Pastef, buñ ko jëlul ngar dajjoo ko ngir tudd gi mu ci tudd murid yi, kenn du ko ngar dajjoo, benn murid du ko ngar dajjoo, parce que murid bu ko ngar dajjoo bu boobaa da nga caa taqe, da nga caa laale. Te beneen bi si desaat, li ci kanam rawuti bët de, man lii ma gis nii dina leer de, ala kulli xaal dina leer. Waaw, bu leen neexee nag ngeen di ko wang wangal, di ko feleng mu bañ a ñëw si yéen, waaye jàngat bi ngeen ci war a def mooy fexe jàngat ko, jéem cee gëstu, taxaw ci ne na leer ngir ni ñëpp bëggee mu leer, xaalis bi leer. Mais leneen lu ngeen def lu dul loolu rek, maanaam da ngeen di gën a tilima seen bopp, da ngeen di gën a taqal seen bopp. Man loolu laa jàpp.
Waaw Djily, xam nga lu ma lay njëkk a laaj avant ma lay tontu, avant ñuy continuer, mooy article bi Yérim Seck ak Madiambal Diagne tudd ne ci lañ taqal Ousmane Sonko ak affaire xaalis bu jógee Qatar. Ndax lire nga article bi d'abord? Loolu laa lay njëkk a laaj, ndax lire nga ko sérieusement d'abord?
Waaw sëñ Mbaye, waaw, article bi de liiruma ko, ndax man moom bu desul lut français rek moom mënuma koo liir moom. Aqulaay taala laay wax. Waaye li ma dégg yow ci say kàddu, ci laa la posé question, ci laa waxee itam, waxuma ci article bi. Beneen bi ci desaat, li ma ci waxaat mooy li kee wax, Cheikh Yérim wax, parce que nee na am na lum ci xam yokku ci. Beneen bi ci desaat mooy li nga xamante ni bii député bi waxoon na ko, man loolu laa ci xam. Waaye li nekk ci article bi waxuma ko, te député bi bi muy wax tuddut article bi nga xamante ni moom la journal bi bind. Cheikh Yérim moom moo wax tudd journal bi. Man nag li ma jàngat nii léegi ba wàcce ko fii nii ak li ma ci wax lépp, maa ngi ko sukkandikoo ci sa wax ak li nga xamante ni bii Cheikh Yérim yokk na ko ci 20 milliards de dollars yi, ak li nga xamante ni bii loolu la député bi waxoon sa assemblée te tudd ci Ousmane Sonko.